Mbacke rek toog di ma xaar, may dévier mu taxaw rek, may dévier mu taxaw rek, may yéeg wàcc mu taxaw rek, ma ñëw ba dal ci kaw, mu ne ma du ma doxee noonu, dama am heure. Muy nit ku baax. Ah, ngeen namoon ko loolu, ma indil leen ko. Maa leen tooñ, du ci moom, ci mana. Lépp lu ci rafet daal mooma, bu amee leneen lu leen naqari ci yéen ki ko def man. Ah, naa ni tey sant naa leen, gërëm leen. Weeru koor yu bët bu set nag, incha Allahu, li ci des lu tuuti la, di ngeen am Cheikh Mbacke Sakho di 5 heures à 19 heures ci ngoon, bët bu set, incha Allah. Dina am bés yum dul ñëw, mën na am mu ñëw bis yëpp. Waxtaan bu des la ci man, dinañ ko mottali ci su damay bañ dig leen te moom nii paaka la, kenn du ko jiitu ci mbartal. Mën naa waxee mu ne non, c'est Ahmed, man non non non, xam nga dama yooyu laay bañ. Kon damay wax lu leer pour bu amul ngeen xam ne ci man a nit ko baax a ngeen ni. Cheikh Mbacke, maa ngi lay wax asalaamaaleykum.
Ok, waaleykum salaam, macha Allah, Cheikh Ahmed.
Naka sa weeru koor yow, noo ooree? Da yéen da ngeen di def ay baal maax bu ma baal yooyu, wér na wala wérul?
Non, baal maa de jamono bu ne moom. Di baalu ak jamono bu ne rek, xam nga nit moom.
Waaw.
Mën ngaa juum di tooñ jamono bu ne te doo ko yëg.
D'accord, kon Cheikh Mbacke Sakho, maa ngi lay baalu àq, di baalu àq sa njaboot.
Macha Allah, yow it maa ngi lay baalu àq te di baalu àq sa njaboot, di baalu àq ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan.
Man baal naa la.
Mu boole ñu jéggal te ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Yow it baal naa la.
Amiin yaa rabbi. Léegi Cheikh Mbacke, weeru koor, man ni may wooree man mooy fu ma dégg weeru koor rek dama naan Yàlla kenn la, weer bi benn la, jullite ko gis doy na ma, damay woor. Lii wér na wala wérut, wala nan moo wér pour jàpp weeru koor?
Non, xam nga weeru koor moom, Yàlla wax dëgg Yàlla lim ci jàngale dafa leer. Ñun depuis ay at ñoo ngi koy fàttali. Yàlla moom waxul sax ku gis weer, mais dana ku fekkee weer.
Déet waay.
Waaw, fekkee la wax moom, waxul sax gis. Waaw.
Man bu ñuy séntu weer bi damay sëgg ngir bañ a gis, su ma ko gisul pour man wooruma.
Ah, su fekkoon ne Yàlla dafa waxoon ne ku gisul doo woor, yow soo gisul doo woor de.
Billahi, konoon duma ko nangoo gis.
Waaw, léegi nag moo tax Yàlla njàngaleem dafa matale, day wax loo xam ne nit munu cee am lay.
Oh.
Yàlla njàngaleem dafa matale, day jàngalee noo xam ne nit du am lay. Xam nga su waxee ne ku fekkee.
Waaw.
Kon képp ku fekkee yaa ngi ca biir, gis nga gisoo, yëg nga yëgoo, suñ la waxee rek ne la lu mën a xew weer wi juddu la, da ngaa war a woor.
Kon lan mooy sensu séntu koor?
Ah, loolu de gars yi dañuy sukkandiku ci ab xadis, ah, ne yonent bi moo waxoon ne woor leen su ngeen ko gisee, wori leen su ngeen ko gisee. May leen waaw, yéen yonent bi moom Yàlla waxu ko woon loolu. Xëy na kay da ngeen di wax ne nekkoon nañ ci benn jamono boo xam ne maanaam moyen bi ñu amoon xëy na pour xam ndax weer wi tàmbali na wala tàmbaliwul mooy gis ko, waaye Yàlla moom musul jàngale gis.
Dëgg la de.
Parce que Yàlla dafa, soo demee ci Alquran.
Waaw.
Muy suratu Baqara aaya 185.
Waaw.
Dafa wax ne chahru ramadan allazi unzila fihi alquran, mu ne hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda wal furqaan, lum ca teg faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Xam nga Cheikh Ahmed, li gën a xoromu ci mbir yi, xam nga lan la? Pour wan la Yàlla rek ni njàngaleem sewee te leer. Yàlla dane ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor. Gis nga la muy wax, waxul sax la ca kaw de. Moom mois bi la wax, mois bi, ku fekkee mois bi. Ku fekkee mois bi na ko woor.
Waaw.
Te léegi su fekkee ci cadre weer wi, mois bi lii wane ne tàmbali na mooy weer wi na juddu rek.
Oh.
Weer wi su juddoo rek weer bu bees tàmbali na.
Dëgg la de.
Te léegi ci Ahmed, weer bu bees mën nañ koo xam lu ëpp at ci lu jiitu. Fi mu toll nii, fii ñu toll nii, mën nañ la wax ne weeru koor bii di ñëw bis sàngam lay tombel.
Dëgg la.
Mooy weer wi war a woor at mii di ñëw bis sàngam lay juddu.
Technologie yegg na fa de, wax dëgg Yàlla.
Mu ngi noonu. Te fi mu toll nii ñoom dañuy bañ a jëfandikoo loolu, te moo ne fi mu toll nii maa jàkk joo dugg ay horloge lañ fa def.
Waaw, montor boobu.
Mais tax sampuñu.
Ah.
Montor boobu ñu teg fa ba sukkandiku ne waxtu bi jot na.
Waaw.
Ci defar otoscope, xaw ma microscope bi ñuy xoolee weer bi, yëpp benn la. Nangu bi, bañ bi. Mbàkke nag da ngaa dégg nag.
Ah non, mais lan moo tax ba demuñ di samp ay xeej?
Man bugguma la, bugguma di toog ak yow, mais munuma ci dara parce que li nga wax dafa leer. Jaamu ko mënta tegu ci peut-être. Mais li nga wax dafa leer naññ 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 naññ.
Dëgg Yàlla.
Nangu naa montor, nangu rajo, nangu sijaada, nangu ciment, nangu plâtre, nangu làmp, mais bañ naa xool weer. Mbàkke du
Mooy loolu. Xam nga léegi foofu la problème bi nekk. Da ngay gis ne nit ñi da leen di jaral ñuy jënd ay montre yu cher di ko takk. Mais la moo tax sampuñ ay xeej di ci xool fan la jant bi toll ak takk der bi?
Te normalement jullit dafa basé wu ci waxtu. Mënoon nañoo saytu jant bi, bu amul ñu nattale, mais duñ ko def. Heure rek la ñuy xool pare ci.
Yépp.
Yaa dégg nag, ma ne ko yaa dégg, yaa dégg sax.
Non, mais xam nga lii nii dalay bàyyiloo xel rek. Yàlla ni mu bindee nit, xam jamono, xam li teew, xam liy ñëw.
Ndeysaan.
Maanaam loolu da nga koy xamee ci Alxuraan. Day jàngalee noo xam ne jamono du ko mës a weesu.
Wallaay dëgg la.
Ñoom nag ñuy jàngalee noo xam ne jamono da koy weesu.
Moo tax ñuy defaraat téere yi rek di sara, ñu ngi sara rek.
Mu ngi noonu. Te Alxuraan ba ah.
Laxdari am na ku ko Ma ne ko Laxdari am na ku ko sara. Xalil ke ku doon bind dafa dee, taalibe ba jël yóbbu. Yam noté rek la noté. Lu bëri ci Xalil, Xalil waxu ko, taalibe ma ko wax.
Dëgg la.
Wallaay saaxo, wallaay saaxo, wallaay saaxo.
Léegi nag nga gis ne Alxuraan moom ba mu dee Alxuraan ba tey fa mu nekkoon fa la nekk, te jamono du ko mës a weesu. Déedéet, te jamono du ko mës a weesu. Nga gis ne Yàlla ni muy jàngale, day jàngalee noo xam ne jamono bu mën a ñëw day dëppook loola. Léegi technologie toll na foo xam ne weer wu ne kañ lay juddu mën nañ koo xam ay at ci lu jiitu. Waa loolu kay wuute geeg werante gi ciy am mënoon naa bañ a am.
Wallaay ca dëgg-dëgg.
Te pourtant kat Yàlla lii la wax ci Alxuraan mu leer, te ku dem gisal ko sa bopp. Te te li ci gën a doy waar mooy ki dem ci Alxuraan yaa koy gisal sa bopp. Mais dañuy bàyyi li Yàlla wax ngir bëgg a sax ci ay werante. Ñii naan ñii gis nañ kook, ñii gisuñ kook, ñee nee na d'accord nañ, ñii nee nañ d'accorduñ. At mu ne ñu nekk ci daanaka bañ juddoogut ba léegi. Yow xaw ma ndax loolu mës na laa dal. Ñun man maa ngi fàttaliku bi ñuy nekk xale. Mës nañ ñu wariloo 10 heures du matin, 10 heures du matin. Wori suñ kër def nañ ko bi ñuy nekk xale.
Non mais diine ji dafa mujj doon opinion quoi. Ñu ne non, xalifa bi la ñuy xaar, commission bi yor weer wi la ñuy xaar. Mais buuba moment bi ñuy xaar commission bi, xalifa bi, ana téere Yàlla bi?
Ah waaye Cheikh Ahmed, lii kay yow ndax nga sañ koo wax sax. Cheikh Ahmed, xam nga damay wax ay at ci ginnaaw ne man nit ñi ci koor laa leen xamee, ci koor. Xam nga dafa am benn genre photo bi ñuy publier chaque année. Ñu ne Sénégal ñaari korité, ñaari tabaski, waaye at mu ne benn tamxarit. Ñu ne lu ko waral, ñu ne ñaari fanu cere xajul ci biir. Ça veut dire que daal, maanaam ça veut dire que daal ñoom am na ci ñoom dañuy taamu ci li ñuy wuute ak ci li ñu dul wuute. Waaye yow Yàlla ku toll ni Yàlla bind nit ñi, moom leen, digal leen koor, woorloo leen, wax li muy wax ci ab téere mu leer naññ, nga ñëw wax nit ñi ah ne leen ah ñun kat lii lañ doon def ndax lii lañ fekkoon suñuy baay ak suñuy fekkoon suñuy baay ak suñuy maam di ko def. Waaye Yàlla moom lii la waxal boppam. Ñun ñu wan ginnaaw li Yàlla wax, dem di wax naan dañuy déglu diw ak wala dañuy séentu weer week dañuy nàngam yooyu, ñii naan gis nañoo, ñii naan gisuñu, te weer wi moom benn weer la pour àdduna bi yépp. Weer wi benn weer la pour àdduna bi yépp. Xam nga li ñuy wax naan jant bi fenk na fii, fenkagul fee, amul ci weer.
Dëgg la de.
Weer moom su xasee juddu, juddu na ci àdduna bi yépp. Moom kay ci ban heure la leen di fekk, ci loolu la ñuy lijjanti.
Bi muy juddu, ban heure la tombeel ci yéen?
Dëgg la de.
Waaye weer yi moom benn weer la. Lii nag Yàlla wax ko mu leer, nit ñi wan ginnaaw loolu, comme li kii bind naan jàkk mbaa fanweer rek. Nga gis ne léegi Yàlla day wax lu leer, ñoom ñu ne ñoom jàkk mbaa fanweer. Te léegi ba pare ñu ne Yàlla la ñuy wooral. Sooy wooral Yàlla kay, xanaa da ngay sukkandiku ca moom lam na digal.
Loolu dafa contradictoire.
Waaw, mu ngi noonu. Yàlla day wax lu leer naa ñu romb ko dem di def leneen, ba noppi jàpp ne léegi ñoom koor gi ñuy koor Yàlla lañ koy wooral. Loolu moo doy waar. Loolu moo doy waar.
Ginnaaw bu ñu duggee ci koor gi, kon ñaata, ban waxtu leen war a xët ndogu? Ndogu moom ban waxtu leen ko war a def?
Ndogu, Yàlla jàngale na ko bu leer ci benn aaya, ci la jàngale waxtu xëdd. Ci benn aaya ci la jàngale, ci même aaya bi ci la jàngale waxtu wi nga xam ne ci la ñuy ndogu. Ndogu su timis maasee ba guddi gi tàbbi lañ ko war a def. Su timis maasee, xam nga gars yi heure bi ñuy ndogu, suñu yoree seen téléphone génn xool, dañuy gis ne day leer naññ, dañuy gisante mu leer naññ. Te marax mi timis ak guddi du benn. Yàlla bañ na ko ba sax ci biir Alxuraan dafa wuutale timis ak guddi. Nit ñi nag ñoom taamu timis ne ci la ñuy ndogu. Li Yàlla wax di guddi ñu wan ko ginnaaw. Te moo ne kat nii ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan, même soo demee ba ci téere Imam Malik, Muwatta Malik, wax na ci lu mel noonu, di wax ne maanaam téere boobu loolu ñëw na te di wax ne am na ci ñi àndoon ak yonent bi ñoo xam ne dañ daan bàyyi ba guddi gi ba biddiw yi génn, ñoom ñuy soog a ndogu. Waaye fi mu toll nii nit ñi li ñuy wane jamono bu ne muy ñun.
Ndogu li Yàlla wax ñun. Xam nga dog sa koor rek ak ndogu du benn ci wolof.
Dog ci boppam, dog.
Maanaam Pour lekk tàndarma
amul différence ah. lekk tàndar, maanaam dog sa koor, dog sa koor. Dama lay wax benn affaire bu doy waar ni Yàlla jàngale, maanaam Cheikh Ahmed Cissé. Gis nga koor, lekk, naan, sëy, guddi gi képp la dagan ci ñun. Guddi gi képp. Maa gis nga su guddi gi jotagul daganul. Te Yàlla bi mu ciy wax aaya boobu naka la commencé? Uxilla lakum laylata siyaami. Daganal na leen guddi koor gi. Dina ci guddi koor googa. Ci loolu lay wax ba yegg ci wakulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajri. Nga xam ne guddi gi ci la lekk dagan ci yow, ci la naan dagan ci yow, ci la sëy dagan ci yow, ba keroog fajar gi di xar. Loolu ci guddi gi képp la dagan ci yow. Guddi gi fa mu yem mooy fi fajar gi di xare, foofu ngay arrêté loolu, foofu mooy fi nga xam ne fa lañ war a arrêté xëdd. Te waxtu wi ñuy arrêté xëdd ci li Yàlla jàngale moo gën a yéex sax ñoom waxtu wi ñuy arrêté xëdd. Ñoom ci guddi gi la ñuy arrêté xëdd.
Waaw, man de
te Yàlla
man moom diine, man ma ne man diine l'islam dafa am yoo xam ne suma xol bi lay tàbbi, jëluma ko ci benn téere. Man suma xol nanguwul ndogu xëdd fajar. Déedéet. Man kay damay xëdd ba mu leer, ba mu xam ne léegi guddi jeex na, ma door a bàyyi. Maanaam ci xëdd moom.
mais Yàlla Maam Yàlla moom li mu wax dafa leer. Yàlla moom xëdd, maam lekk guddi gi, da ngay lekk ba guddi gi jeex. Mooy lii wane ne guddi gi jeex na, mooy fajar gi xar. Moo tax mu ne wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri. Mooy na ngeen lekk te naan ba muy leer ci yéen wëñ gu weex gi ci wëñ gu ñuul gi ci fajar gi. Nga xam ne comme ni ngay gisee ci horizon bi, ngay gis ne lëndëm gaa ngi fi waaye leer gaa ngi tàmbali di dugg, foofu ngay arrêté, foofu la guddi
Man ca lay arrêté xëdd man. Man moom naka Mel moom.
Loolu la Yàlla jàngale. Lii la Yàlla jàngale nag.
Man nii laa
Te ñoom ci guddi gi, te ñoom ci guddi gi lañ koy arrêté ba pare naan léegi maanaam di wax ne salaatu nañ. Ñoom loolu ci guddi gi lay nekk, boobu day fekk fajar jotagul. Heure boobu la ñuy arrêté xëdd. Ndogu nag da ngay julli timis ba pare dog, da ngay julli timis ba pare ba timis gi maase nga soog a dog. Ça veut dire que Yàlla ci la teg bi mu waxee ne wakulu washrabu. Li may wax nag, ñëpp mën nañ dem vérifier ko. Kenn ku ci ne mën nga dem surat 2 verset 187. Yow yaay gisal sa bopp lii may wax, dara du ci teggee ko. Waxtu wi ñuy arrêté xëdd, Yàlla moo ko wax ci benn aaya bi ba noppi mu teg ci ne summa atimmu siyaama ila layli, topp ngeen matal koor gi jëm guddi. Nga xam ne maanaam koor danga koy def ba guddi gi jotaat, ndax guddi gi képp ci la dagan ci yow lekk, naan, sëy.
Mais kon su ma la déggee, pour mu leer ci wàllu ndogu gi, maanaam wàllu xëdd bi, xam nga yow dama bëgg na nga comprendre ne yaa ngi wax ak ñoo xam ne ci wàllu diine la leen arrangé mooy dëgg, fu mu leen arrangé wut, yow mi ko wax fenkat nga ak koo mën a doon. Yaa ngi wax ak nit ñoo xam ne lépp lu ñu dégg ci seen papa, seen maam, si rajo yi mooy dëgg. Yow boo ñëwee wax lu ñu mës a dégg, da ngay fen. Maanaam nit ñooñu ngay waxal noonu la ñu mel. Léegi pour ñu dimbale nit ñooñu noonu, yow li ngay wax ni Sëñ Touba moo ko wax, Maodo wala Imam Malik wala yonent bi wala Yàlla, kat moo wax li nga wax ni?
Waaw, ki leen bind ñoom ñëpp, te moom leen ñoom ñëpp, faat leen ñoom ñëpp, di leen àtte ëllëg, moo wax lii.
Muy Yàlla. Léegi Yàlla fan la ko wax ci Alquran?
Alquran, suratu Baqara, aaya 187.
Aaya 187.
187.
Léegi lan la Yàlla wax foofu?
Yàlla dane na ngeen lekk te naan ba muy leer ci yéen wëñ gu weex geek wëñ gu ñuul gi. Mooy na ngeen lekk te naan ba maanaam fajar gi xar. Te instant bii, Cheikh Ahmed, fajar gu xar, fan yi dañuy publier waxtu yi. Gis nga instant bi mu ngi 6 heures 53 instant bi.
Maanaam kon daal ci gàttal, Sénégalais ak Gambie ku fa nekk mën ngaa lekk ba 6:53.
6 heures 53.
Nga door a bàyyi lekk.
Instant bi.
Waaw, boobu leer na, boobu arrangé nañu, amuñ ci benn problème. Boobu moom comme yéex lekk la rek, arrangé nañu. Léegi beneen laajte. Suñ ooree ba ndogu, ñun xam nga ban heure la ñuy dog suñ koor? Na ñun waxi wolof, ndogu, dog koor ak ndogu du benn ci waxinu wolof. Dog koor mooy lépp looy lekk wala nga naan ko, sa koor gi dog. Ndogu mooy li ngeen di tiim di lekk. Yenn saa yi dañuy dagg suñ koor gi, julli, lekk. Dog koor ak ndogu du benn ci waxinu wolof. Léegi ci waxi xam-xam, ban heure la ñu war a lekk tàndarma? Heure bi ñu koy lekk moo baax wala baaxut? Tontu ma ci loolu, ma développé question bi.
Heure bi nga xam ne moom la ñuy lekk tàndarma fii ci bëccëg gi la baaxut.
Baaxut, maanaam ba bokkul ci koor, Yàlla jàngale wu ko.
Déedéet.
D'accord, léegi ma développé question bi. Ban heure moo baax ak yow loolu nga ñuy wax, waxi yonantu la, Baye Niass, Maodo, wala hadis, wala waxi Yàlla? Su dee Yàlla ko wax, fan la ko wax?
Ba tey lii nii, gis nga ñi ñuy lim ñëpp, ki leen bind, moom leen, faat leen te di leen dekkal ëllëg, di leen àtte, mi Yàlla suñu borom moo wax lii ci Alquran. Ba tey suura 2 aaya 187. Ci même aaya bi ci la wax waxtu wi ñuy arrêté xëdd, ci même aaya bi la wax waxtu bi ñuy dog koor.
Lan la wax ci wàllum ndogu? Daf ma ñor torop. Wàllu ndogu, lu ci Yàlla wax moom mu ne?
Dana summa atimu siyaama ilal layli, topp ngeen matal koor gi jëm guddi gi. Nga xam ne léegi koor, parce que moom li mu wax ci bopp aaya bi, xam nga lu mu njëkk a wax? Daganal na leen guddi koor. Guddi koor rek la Yàlla daganal ci ñun lekk ci koor. Fekk guddi jotut, waroo la lekk bu mu gën a ndaw, waroo ko def. Xam nga ñoom dañuy dog ba pare soog a julli timis, te Yàlla waxul na ngeen matal koor gi jëm sowuk jant bi.
Maanaam ci wàllu montre, pour mu yomb, ci wàllu montre léegi ban heure ngeen war a
19h50, 19h50. Xoolal, day fekk timis maase, fekk timis maasewul warul dog.
Suñ papa yi waxuñ ñu lii, suñ maam yi waxuñ ñu lii.
Ah, mais Yàlla moo wax lii.
Yàlla nag kon moom dafa war a wàccee ay malaayka ñu waral ko waram bi. Moom ay malaayka.
Xoolal ci Ahmed sax, xam nga lu doy waar? Ñoom heure bi ñuy dog seen koor ak li Yàlla jàngale matul sax 30 minutes.
Ah, kon kay nen ko kalfi ko Yàlla jàngale rek, prolongation du dara.
Xoolal, maanaam matul 30 minutes. Te gis nga Ñoom heure bi ñuy arrêté xëdd moo gën a teel fuuf heure bi Yàlla jàngale.
Léegi ñun kon ni ñuy def mooy topp lu Yàlla jàngale. Waa léegi fooguloo ne dafa am ñu dugal ci diine ji gaaw a dagg or pour xañ ñu yoolu koor? Foogoo loolu ñu indil ñu naan ñu haddis la ak lu kenn
Non, mais xam nga diine, xam nga da ngay faral di dégg fii ñu naan diw bi mu fi nekkee dafa waxoon ne dina fekk ba ñu nekk jullit te duñ nekk ay jullit yu duñ nekk ay dëgg-dëgg jullit. Mais l'islam loolu moo ci amoon depuis ca buur ya. Maanaam dafa am ñoo xam ne ci waa Banu Umayya bari na loo xam ne dafa yàqu, ñoom ñoo ko dugal ci mbir yi. Xam nga Cheikh Ahmed, Yàlla dafa xereñ de. Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko: wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa takunanna min alxaasirin. Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko ci dëgg-dëgg wax yu nañ mu jëm ci yow ak ci ñi nga xam ne ñoom ñoo la jiitu ne soo ma bokkaalee say jëf danañu màbb te di nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqule.
Allahu akbar.
Gaa yi nag dañoo fexe ba lépp lu Yàlla digle ñu am luñ ca njàmbaas. Nit ñi nag topp la ñu njàmbaas wan ginnaaw li Yàlla wax. Loolu am de ci lépp lu ñuy jëf nag noonu lañ ko defee. Cheikh Ahmed, ma jox la exemple bu gàtt.
Jox ma bu gàtt.
Yàlla mu ne ku fekkee weer bi na ko woor. Ñu ne léegi da ngay gis démb si guddi weer wi nit ñi gis, loolu weer bu bees la, loolu weeru ñaata fan la loolu?
Dëgg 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 nag, bàyyil foofu mu jàll, moom dañuy daanu foofu moom. Am na yoo xam ne moom duñu la ci nangoo déglu moom. Mel na ni gisoo ko rek te ñu wax leneen léegi.
Xam nga foofu laay waxee. Maanaam dafa am loo xam ne dafa am mbir moo xam ne ay nit ñoo ko def imposer ko, te bu njëkk ba li nit ñi xamul ñu bari, mbiru politique la woon, ñu imposer woon ko seeni nit, seeni nit dem ba sax ci ñoom it ñu transmettre loolu seeni njaboot, seeni njaboot transmettre loolu, ñu bind ci ay téere. Loolu moo dox ba yegg si fii tey.
Waaw, kan moo am soxla signalé ma. Continuer weer yi dem moom du bébé moom. Weer bi fer lii moom du bébé. Weer bi dooru juddu moom. Man weer bi dama ko gis am kersa. Te ay mag ñooy tegtal nit ñi te duñ rusa. Maanaam bi nga gisee weer bi da war ngaa rus.
Mu ngi noonu. Te problème foofu la dëkk. Gis nga noonu ñu ko defee noonu ci weer bi, noonu lañ ko defee it ci koor bi. Depuis ay at maa ngi ciy wax di ko fàttali. Yàlla dogal na wax dëgg Yàlla ñu bari da ngay gis ñoo xam dañ naan yow ànduma ak yow, mais li ngay wax ci koor moom gis naa ko, du maa ko gisal sama bopp, leer na ma léegi loolu lay def. Ma ne leen man wutuma ko ànd ak man, li may wax damay joxe preuve yi, dem leen ngeen vérifier ko, man wutuma ko ànd ak man.
Ndeysaan, su ma waru yeti loolu de lañ ñu jàngaloon.
Loolu la ñuy jàngal.
Loolu du alxuraan kon.
Déedéet.
Su ma waru yeti.
Waaw, léegi fi mu toll nii dama leen wax ne yéen weer dina juddu 2 fan te du ngeen ko gis.
Dëgg la. Waa léegi kon man su ma fekkee ne man Yàlla daf maa def gumba, mënumaa gis, gisuma weer, te su ma waru yeti leen wax, kon man koor wàcc na ma.
Te xam nga Yàlla li mu wax sax, xam nga loolu la doyee waar. Yaa ngi wax lu am solo. Gis nga Yàlla bi muy wax ci koor, may leen Yàlla day responsabiliser nit ki. Xam nga lu mu wax? Fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor. Ça veut dire que doo nekk naan ah man fekkee naa ko waaye damay xaar gaay yi, sa yoon newu ci. Ku fekkee ci yéen la wax.
Yàlla waxul la gaay.
Maanaam yow jëmmi nit ki yow la responsabiliser, yow fekkee nga ko, yow wooral, yow la sa diggante ak sa borom, yoonu kenn newu ci. Maanaam Yàlla moom noonu lay jàngale. Mais ay mbir la yoo xam ne li may sàkku ci nit ñi rek mooy koor li ci gaay yi di wax at mu ne di rëyal ak daanaka at mu ne ñu ñëw ci nit ñi di laajte. Alxuraan lim ci wax ci diggante bu gàtt la. Surat 2 aaya 183 ba aaya 187. Gis nga diggante bi loo fa fekkul du njàngalem Yàlla ci koor. Koor Yàlla ci benn diggante kese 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 la ci wax pare ci. Te sax maam soo xoolee bariwul ah, nu mu tuddati 183, 84, 85 ak 187. Ñeenti aaya képp mooy wax ci koor ci alxuraan ba alxuraan mat.
Lépp luñ ci war a xam nag, foofu rek la nekk. Léegi nag ndogu bi, waxtu wii nii, waxtu wii nga xam ne ñoom balaa ñuy julli timis la ñuy dog, te Yàlla wax ne guddi gi lañ war a dog, te Yàlla ci boppam moom moo wuutale sax maanaam timis gi ak guddi gi. Ku dem ci suratu Inshiqaaq, mi sura mu nekk surat 84, mu xool aaya 16 ak aaya 17, Yàlla moo wuutale ñaari wax ne falaa uqsimu bi shafaqi wal layli wa ma wasaxa. Yàlla moom moo xaajale shafaq gi bi nga xam ne mooy le crépuscule, nga xam ne mooy timis gi di marax gi, ak guddi gi. Te Yàlla li mu jàngale mooy ci guddi gi la ñu war a dog suñu koor, ndax ci guddi gi képp la loolu dagan ci ñun, la lekk, naan ak sëy dagan ci ñun. Non, bu ci diggante bi man 4 la 186 bi waxul ci loolu.
Weeru koor bi dañuy faral di firi alxuraan, mais xam naa dinaa ñëw ci làkke yu bari ci alxuraan, parce que damay dégg buñ koy dajale baat bii moo manqué woon, ñu ne leen ko xool ci làkk bii ñu nangam. Donc su ma dégloo tafsirkat yi, damay dem ba am sikk ci alxuraan ndax wér na. Parce que dafa mel ni alxuraan bi ko Yàlla wàccee ci yonent bi, daf ko bàyyee ay nit, nit ñaa dajale, nit ñaa nangam, nit ñi, te nit matut. Man ku matut mënuma koo wóolu. Yàlla mi mat moom wóolu naa ko, yonent bi mu matal jikkoom wóolu naa ko. Waaye ku dul yonent bii, ku sa xel mën a xalaat rek, boo ma ko indee man dinaa tey ci mbiram. Waaw, alquran bi, est-ce que moom mët na wala manqué wut, wala alquran est-ce que ni ko Yàlla wàccee nii la demee?
Waaw, xam nga alquran moom, soo demee ci téere yi di nga gis ci yenn téere yi ñii naan la maanaam saar bi xamuñ ko woon ci alquran, saar bi xamuñ ko woon ci alquran, kii naan ñaari aaya yi xamuñ ko woon ci alquran. Loolu bari na ci soo demee ci yenn téere yi yoo xam ne ñoom dañ koy nettali. Mais man dama leen di wax rek, loolu wax naa ko ay at ci ginnaaw, ay nit ñu nekk bitim réew, France, ñu doon waxtaan, ñoom ñu ne ñu ñëw di wax comme xeetu wax yi. Ma ne leen maanaam su ma bëggee xam ci yow dara, au lieu may dem ci nit ñi di leen laaj ci yow, naa ñëw ci yow laaj la nga wax ma. Ma ne leen su ngeen bëggee xam dara ci alquran, da ngeen dem ci alquran xool lu mu waxal boppam ci boppam. Ndax nit ki su fekkee day wax ne alquran maanaam dafa manqué wala am na loo xam ne ñëwu ca wala dàngam, may leen lenn rek dafa doy. Yàlla wax ji mu wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun, mu nekk surat 15 verset 9. Ñun ñoo wàccee fàttali gi te ñoo koy sàmm. May leen nag nit su fekkee ne gëm na Yàlla, Yàlla ne moom ñun ñoo koy wàccee te ñoo koy sàmm, kon nit ki war naa mën a gëm ne sëgëm Yàlla nee na moo koy sàmm, dara manqué wu ci. Léegi nag jafe-jafe bi nag ay nit ñoo koy indi di tàbbal ay dut ci nit ñi. Ci nan? Ci misaal, ñëw ne yonent bi bi mu fiy nekk kenn dajalewut alquran, alquran ginnaawam lañ ko dajale. Mu mel ni kon yonent bi la ko Yàlla yónni woon, joxoon ko ko ngir mu jottali ko, te mu jottali ko ba mu mat, am na ci loo xam ne matul ci liggéeyam, ndax dajale téere boobu daa am ñu ko bàyyee woon bi mu fiy dem, maam bi mu fiy bàyyi ko. Te ma ne leen loolu alxuraan da koo dàq. Te li gën a doy waar, Cheikh Ahmed, ci laaj yi ngay laaj am gu mu am solo. Gis nga lii alxuraan da koo dàq, te nit ñi la ca nit ñi wax ci la ñuy sax di ko wax, parce que duñu
Fan la ko alquran dàqe ak nan la ko alquran dàqe?
Macha Allah. Xam nga Yàlla dafa wax yonent bi ne ko soo demee suratu Xiyaama, mi surat 75, lu commencé aaya 16 ba 19, bi mu koy wax ne ko laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bihi, lu mu ca teg mooy inna alayna jamaahu wa qur'aanahu, inna alayna jamaahu wa qur'aanahu. Benn aaya boo xam ne Cheikh Ahmed dafa indi ñaari information.
May ma, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, Bët bu set ci weeru koor wi, 5 heures heure Sénégal ba 7 heures, Cheikh Mbacke Sakho dafay toog fii ñuy waxtaan. Dañuy waxtaan ba ndugu jot ñu tasaaroo. Bët bu set la, incha Allah. Te ci biir programme bi dina am jamono boo xam ne da ngeen di yónnee seeni question, ñu ko koy laaj, muy tontu ci Alxuraan. Moom nag tontoo du la ne nit ku baax kii mu ne hadis bi wax na lii. Moom li Yàlla wax la lay tontu. Bu la doyee nga jël, bu la doyul nga dem seeti keneen ku weddi lam wax. Nit musut ko weddi ci ne waxoo dëgg, lii la Yàlla wax. Den ko naan waawu waawu na daa fa waawu haa oya waaw gi nga xamul déggoo arab. Mais ñëw ci na ko lii baaxut moom mësta am moom. Loolu moom maa leen ko mën a bàyyiloo xel. Kon bët bu set la waxtaan bi di am. Tey amul poser question, mais bu subaa durant waxtaan bi dinaa joxe suma numéro bi ñuy laajte question yi. Chaque jour la. Léegi nag moom bu demee, ñun naan di tey 2 heures du matin dañuy toog ci live yi ba 5 heures, waxtaanu nante la. Boobu Cheikh Mbacke day fekk tëdd na ba nelaw, ñun nante ñu ñëw toog waxtaan. Kon weeru koor bi ñaari live lay def, incha Allah, man ak Cheikh Mbacke Sakho. Guddi gi moom temps libre la, moom zonse falaale def lu ñu saf. Fa nga doon tontu, continuer ko foofu.
Waaw kay, ma ne ci benn aaya Yàlla joxe ci ñaari information, muy dajaleeg téere bi ak nañu koy jànge.
Dëgg la.
Ma ne leen léegi nañuy jàngee Alxuraan, Yàlla ci kan la ko jaarale? Ñu ne ma ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
May leen ci aaya bi Yàlla dajale la njëkk a wax njàngin. Yéen gëm ngeen ne njàngin wi ci yonent bi la jaar, waaye dajale gi da ngeen a gëm ne ci ñeneen la jaar. Te Yàlla dajale la njëkk a wax, doog a wax am njàngin. Ma ne leen Alxuraan dajale giñ koy dajale, la koy firndeel ci biir Alxuraan la nekk, te nañ ko doon dajale. Bi Yàlla di wax ne wa ida baddalna ayatan makaana ayatin wallahu aalam bima yunazzilu, ñu ne xaalu innama anta muftarin. Loolu lañ doon wax yonent bi. Yàlla mu ne suñuy soppi aaya ci barabu aaya, nga xam ne aaya day nekk ci barab, ñu koy soppil barab, nga xam ne kon ñu ngi organiser jëlee aaya ci barab di ko yóbbu ci barab. Yonent bi mu daan def loola, nit ñi dañ ko daan wax ni ko yow ab soskat nga. Te Yàlla mu ne moom moo gën a xam li mu wàccee, waaye yonent bi suy def loola ci ndigalul Yàlla, moom dañ naan ko yow ab soskat nga. Kon organisation wu téere bi, Yàlla wane na ne loolu ci yonent bi ci boppam moo ko doon def. Dajale téere bi, Yàlla nee na loolu it moom la war ak nañu koy jàngee. Te njàngin wi la mujjee, dajale la jiital. Ñoom ñu ñëw ne déedéet, njàngin mi moom ci yonent bi la, waaye dajale bi ginnaaw yonent bi la. Ma ne leen bàyyi leen xel benn mbir ci Alxuraan: Yàlla ki mu yónni képp la amal affaire. Ki mu yónni képp la amal affaire. Lan la wax ci benn aaya ci sourate Nuur bi waxee ne atiu llah wa atiu rasul? Dane fa in tawallaw fa innama alayhi ma xummila wa alaykum ma xummiltum wa in tutiuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin.
Ndeysaan.
Nga xam ne yonent bi moom lañ ko sas, loolu moom la. Yéen li ñu leen sas, yéen yéen la.
La ilaha illallah.
Su ngeen ko toppee moom di ngeen gindeeku, waaye suñu ndaw dara waru ko lu dul jottali, jottali bu leer.
Allahu akbar.
Nga xam ne moom day xam nuñ ko jox di ko ko jottali loo. La ko ca war moom su ko defee, loolu mooy li ko war.
Wallaay ndeysaan.
Yéen la leen war yéen su ngeen ko defee, loolu yéen la, du moom. May leen Yàlla ci diine ki mu yónni képp la amal affaire.
Dëgg la de.
Yonent bi ba ko Yàlla santee la mu ko sant ba mu mat, mission wam fa la yem. Képp ku ñëw ginnaawam amul benn mission bu la Yàlla jox. Ndax Yàlla bi muy wax ci Alquran lu mu wax? Fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Dana laaj ñi nga xam ne ñoom la ñuy yónnee ca ñoom, waaye dana laaj it ña nga xam ne ñoom la yónni. Kon ku ñu yónni ak dañu yónnee ca ñoom rek moo fi ne.
Ku ñu yónni nag, la ko war mooy jottali. Ka ñu yónnee ca moom, la ko war mooy topp.
Dëgg la de.
Mbir mi noonu rek la demee.
Kon yow dàq nga la ñu wax ne ginnaaw yonentu sallallahu alayhi wa sallam la ñu dajale alquran, loolu dàq nga ko. Te sa dàq gi nga ko dàq, yaa ko teg ci alquran.
Kese.
Mais man awma xam-xam, waaye am naa xel.
D'accord.
Man dama wax ne yonentu bi ni itteem toll ci Yàlla ak ni mu bëggee Yàlla, nga xam ne mission am nekkutoon pour doon menuisier, nekkutoon pour doon lenn lu mooy ndawal sunu borom ci kaw suuf ci jaam ñi. Yonentu boobu la, su fekkee ne li gën a fort ci mission bi muy alquran mënut koo dajale ci kanamam, moom dundam bi lan la doon def? Moo tax ñu koy sosal takki jabar ak tëddee fukki jabar ak benn, lu ne ñu wax ko ko. Xam nga yooyu mënoo cee nekk ak def sa mission.
Dëgg la, mënul nekk.
Léegi ñàkkee teggin yonentu boobu ñu ñàkkee teggin, ndamal lislaam la ba den koy nettali.
Bu ngi noonu.
Te man Cheikh Ahmed, bu ma ko waxee ne ñu ne da nga réew, te pourtant dañuy toog, moom Yàlla daf ko mayoon kàttan, fukki jabar ak benn lay tëddee benn guddi. Mu doon ay hadis ci Buxaari ak Muslim, nit ñi di ko jàng di noppi. Bu tubaab taxawee fa leen ne seen yonent bi da daan tëddee fukki jabar ak benn, nga ne kii dafa réew, ngeen dem taal kër ga.
C'est ça.
Te lépp lu ñuy xasee yonentu, ñun ñuy mer, ñu ngi ko xasee yonentu ci biir hadis yi, ñun ñu koy jàng di ci noppi. Léegi nag, li nga xam ne moom laa gëm man naka jekk mooy itte yonentu bi, personnalité yonentu bi, nanguwut Yàlla jox ko mission lu em ni téere alquran bi, mu di ko sàggane ba matul ba ay nit di ko mottale ci ginnaaw. Loolu manqué teggin yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nanguwuma ko. Xaw ma nu mu demee nag, aw ma xam-xam, waaye suma xol bi maa ko moom, suma xel mi maa ko moom. Suma xol nanguwut ko, suma xel nanguwut ko. Pour man, mën nga wax ne hadis yi dajalewu ko, waaye ne yonentu bi manqué woon na itte ba ay nit ñoo mottali alquran bi, te manqué itte yonentu bi dañ koo tuumal Ababacar. Dégg leen bu baax li may wax, moom dajalewu ko. Tuumaal ko Omar, moom it dajalewul. Ummayat yi, mbokki Seydina Ousmane, ñu ne Ousmane a ko dajale. Daf lay wan, maanaam sa xel mi rek laay yónni fenn nga comprendre ni mbiri demee. Maanaam yonentu sàggan na ba li ko Yàlla wax defu ko, te mooy yonentu Yàlla Muhammad. Ababacar mi nga xam ne mooy Siddiqul Akbar sàggan na ba dajalewu ko, te moom rek la alquran seedeel na saxaaba la. Léegi nag Omar mi ëpp itte, gën a dëggu ci xeet bi, moom it dajalewu ko. Umayyad yi dugal lu bari ci lislaam, seen mbokk mi Seydina Ousmane moo ko def.
Macha Allah.
Xel nag xalaat lay jëriñ. Man fa laa mën a yem, dama amul xam-xam.
Non, mais wax dëgg Yàlla, résumé bii nga def ak li nga ci expliqué lii dafa leer naññ ci borom xel. Te gis nga fi nga ko yóbbu. Ameyaat yi nga xam ne yu bari ñoom ñoo ko def. Nga xam ne ñoom Ousmane mooy seenu mbokk, ñu jublu ci yëkkate Ousmane, ñu ne moom moo def lu amee noonu solo. Te soo demee ci yenn téere yi, dañ lay wax ne lu bari ci ginnaaw yonent bi ci jamonoy Ousmane la yàqu. Soo demee ci yenn téere yi, loolu lañ lay wax. Lu bari ci diine ci jamonoy ginnaaw yonent bi, dañ lay wax ne la ci jamonoy Ousmane la yàqu. Ndax moom li ñenn président yi di def wala yenn njiit yi li ñuy def, ñu jiital la ci dara, nga jël say mbokk dugal leen ci biir, moom dañuy wax ne moom loolu la doon def.
Waaw, moom loolu la doon def. Mbaax bu nekk rek am na, mais Seydina Ousmane moom mbokkami la tegoon ci kaw, wër leen, ndax naa fekk yam dëkkal la óoluwut. Ba boo amee qualification te xamut sa baatin, du la jiital. Te diine nag daf dul mbokki deret. Waaye moom bu manqué ba def loolu, dañ ko koy nangul, ndax du yonantu.
Mu ngi noonu.
Du yonantu. Maanaam faaw ñu xam ne opéré wuñ ko, faaw ñu xam ne yónni wuñ ko ci ñun. Kenn la woon ci toppee yi, am naqar, am bànneex, am lu muy fàttaliku, am lu ko naqari. Bu toogee nag ba minbar moo ko créé, moom mooy indi minbar ci lislaam, te jubaa joo dem am na minbar, yonantu amutoon minbar.
Déedéet, non.
Abubakar taxawut ci minbar.
Nu mu tuddati, sooroor.
Waaw.
Nga xam ne soo ñëwee fii, ni ko nit ñi fonkee, alal jañ cay def ci sooroor rek. Mais sooroor lan moo ko indi ci jàkke?
Soo demee ci histoire, dañ lay wax ne la waa Banu Umayya, maanaam bi ñu nekkee Damas foofu ci Syrie, maanaam foofu ci Syrie, dafa am benn basilique bu Saint Jean le Baptiste, comme ki ñuy wax Yaxya. Basilique boobu, ñoom biñ ñëwee dañ koo toj. Biñ ko tojee, tabax seenub jàkka. Jàkka jooju nag, li jamono di gën di dem, ñu koy gën a yaatal. Fekk bi ñuy toj basilique bi, dañ koo toj ba mu des maanaam sooroor ba fa nekkoon, di minaare ba fa nekkoon. Ñoom ñu am fuñ tabax seen jàkka, di yaatal, di yaatal, di yaatal ba jàkka ji yegg ca sooroor ba, ñu boole ko ci. Comme boobu ñoom ñoo nekkoon buur, nit ñi suñ ñëwee gis seen jàkka ji ak nañ ko tabaxee, ñoom it suñuy dem, suñuy tabax jàkka, dañ koy tabax mu mel ni bi nga xam ne buur bi moom la am. Loolu moo dugal sooroor ci jàkka. Xoolal beneen mbir, biddiw yi ngay gis, maa weer wi ak biddiw bi ngay gis, ñu naan siiñu islam la, ñu naan siiñu islam la. Soo demee ci histoire it, même chose lañ lay wax. Dañ lay wax ni la loolu mu ngi jugee ci dawla osmaniya, mooy li ñuy mooy comme li ñuy tuddee ma les Ottomans, l'empire ottoman, comme ñuy wax l'empire ottoman. Maam ci l'empire ottoman, ñoom biñ demee Byzance, maanaam ñoom dañoo fekkoon ñooñu amoon seen gëm-gëm benn déesse boo xam ne dafa yenn woon lu mel ni ab weer bu am biddiw. Ñoom biñ demee ba nangu dëkk booba, ñu jël seeni drapeau di ci def signe boobu. Ñoom it bépp jàkka boo xam ne tabax nañ ko, dañ ko cay def ngir wane ne lii ñoom ñoo ko def, ngir wane ne seen jàkka la. Ñu dem ba fii Sénégal, nga xam ne l'empire ottoman daanu na bu yàgg, ba léegi nii jàkka yi dañ ko ciy def. Nit ñi dem ba gëm na sax islam signam mooy weer ak biddiw. Est-ce que yaa ngi gis bu baax? Maanaam problème bi foofu la nekk. Dafa bëri ay mbir yoo xam ne soo demee ci histoire da nga koy gis, mais islam amul signe, amul symbole. Islam amul signe, amul symbole. Islam pas-pas la biy dox diggante jaam bi ak boromam. Te même soo demee ba ci téere waa ahlu sunna, ñoom seen bopp da ngay fekk ñoom ci seen bopp dañuy tere, ñoom seen bopp dañuy tere sax rafetal jàkka ca boppam, ñoom dañ koy tere. Te da ngay ñëw fii ci dëkk bi, gis nit ñi am maanaam yenn jàngat yi, gis nit ñi am yenn gëm-gëm yi, te xamuñ sax dëgg-dëgg loolu lan mooy cosaanam. Ndax li nga wax sànq dafa am solo ne Ousmane am na loo xam ne su ko defee dañ ko koy mën a nangul. Ndax lan? Du yonent. Ndax damay di wax ne Yàlla mennum yonent bi la waxoon ne ko wallahu yaasimuka minan naasi. Moom la Yàlla waxoon ne ko yow Yàlla musal na la ci nit ñi. Nga xam ne kenn mënu koo yàqal la ko borom bi sant, kenn mënu koo yàqal la ko borom bi doon liggéeyloo. Loolu yonent bi képp la, ndax Yàlla moom la doon liggéeyloo. Waaye islam amul drapeau, amul signe, amul symbole, amul loolu. Islam pas-pas la goo xam ne diggante nit ki ak boromam la. Yoonu kenn newut.
Dëgg la de.
Noonu la demee.
Mais man daal, fi mu nekk nii Manchester United la ma Yàlla nattoo. Ñu ngay football, munuñ dara suñ biir dëkk, 1-1. Fu mu nekk li ñuy wax maa ngi tiit. Ba pare en même temps Teungueth FC daf doon football ak HLM, ñu may ñaanloo bu ma gañee am 1 million, dóor neen 2-0. Maanaam mbégte mi tax na li ngay wax dara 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 du ma ci métti. Yow loo wax dëgg la. Fu mu nekk Teungueth dóor na 2-0, 80 minutes, Manchester moom 1-1. Ñaanal leen Manchester yéen ñu or mu gañee ma kontaan. May seen sëriñ kat, buñ leen gañee du ma kontaan. Cheikh Mbacke.
Waaw.
Fatihatul Kitab, ñu bari dañ koy firee nu bari daal. Léegi dama bëggoon man ak yow dugg ci firi Fatiha. Te man dama gëm ne Fatiha la koy firi mu ngi ci biir Alquran. Te saar la woo xam ne ci ñun doomi Adama saar bu gàtt la, waaye moo gën a gudd ci Alquran. Te est-ce que yéen ñi déglu xam ngeen ne Fatiha biñ ko tuddee bokku ci saar bi, te leetaru fa F amul ci biir Fatiha? Mu composé 30 araf ak benn, 20 araf ak benn, mu am sept yu ci bokkul, boo leen boole muy 28 yi ñu composé Alxuraan. 21 yi ci bokk, maanaa aaya yi, baatu aaya yi, lam firi, nañ ko war a firi, pour man loolooy mission Alxuraan. Léegi Cheikh Mbacke, tafsiral ñu Alxuraan.
Ah, yow daal vraiment, yow daal beneen affaire bi Yàlla.
Man ma yeewu léegi, man dama lay topp di la déglu di loo foog.
Non, mais c'est extraordinaire li nga wax nii. Fatiha, maanaam Fatiha, Cheikh Ahmed. Cheikh Ahmed, damay wax ne Fatiha, ku ko comprendre, mënatoo bokkaale Yàlla ak lenn lu mu mën a doon. Comprendre Fatiha, mënatoo bokkaale Yàlla ak lenn wala kenn ku mu mën a doon. Te li nga wax ne li koy firi mu ngi ci biir Alquran. Alquran ci boppam lépp noonu la tëddee. Alquran mooy firi boppam. Alquran mooy firi boppam.
Wallaay dëgg.
Te loolu su demee ci biir Fatiha dina ko leeral bu baax a baax a baax a baax. Xam nga comme nit ñi ñoom ñoo, comme li nga wax léegi, nit ñi ñoom ñooy tuddee saari seeni tur. Ñoom ñoo tuddee baatu Fatiha, ñoom ñoo ko tuddee noonu. Damay wax de ay at ci ginnaaw, wax naa ko 2018. May leen su ngeen xoolee alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ne ak cant wala cant gi ñeel na Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Ñu ne ak cant, maanaam cant gi ci boppam, nga xam ne lépp loo xam ne suñu wax cant, dëggi-dëggi cant, Yàlla képp la ñeel, ñeelul keneen. Yàlla moom mooy kan? Moom mooy ki nga xam ne moo bind nit ñëpp. Am na Cheikh Ahmed, ma wax la benn affaire sax balaa ñuy tàmbali.
Waaw.
Fatiha damay ni wax ne ab saar la boo xam ne soo ca demee doo ca fekk digle, doo ca fekk tere, doo ca fekk bégle, doo ca fekk xuppe, doo ca fekk ab nettali.
Moom Fatiha.
Moom kese mel noonu ci Alxuraan. Maanaam téere bi yëpp soo ko jëlee, mennum Fatiha moo ci mel ni mu mel. Amul beneen, amul. Amul digle, amul tere, amul bégle, amul xuppe, amul nettali. Moom soo ko bàyyee xel sax, li ngay gisal sa bopp, da ngay gis ne dafa nekk loo xam ne jaam bi ci boppam mooy jël engagement ci kanamu boromam di ko wax ay doléance am. Waaye du wax joo xam ne Yàlla ci boppam moo ciy wax ak jaam bi. Moo tax soo xoolee ni mu tëddee, dafa mel nit ki moo ñëw ne alhamdulillahi rabbil alamin. Mu mel ni day maam bi muy wax day delloo Yàlla li mu moom. Mu ne cant gi, mu ne cant gi ñeel na Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom nit ñi, muy borom mbindeef. Yàlla moomu mooy kan? Mu ne Yàlla mooy arrahman, Yàlla mooy arrahim. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy kiy yërëme, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy kiy jagle yërmande. Xam nga yërmande Yàlla Rahman, yërmande la goo xam ne ñépp a ci bokk yem, ki gëm, ku gëmut, ku nangoo, ku bañ, ñépp a ngi ca biir. Rahim nag yërmande la goo xam ne Yàlla da koy jagleel ñi nga xam ne da leen a gindi. Soo demee ci Alquran ci suratu Huud, Yàlla day wax ne walaw shaa rabbuka la jaala annaasa ummatan waxidatan wala yazaaluuna muxtalifiina illa man rahima rabbuka wa lidalika xalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmain. Mu wax ne su sooboon Yàlla sa borom, ba tey ci Faatiha rek ni suñ borom di leerale ar-rahim, ci laay ñëw ci biir Alquran ngir nit ñi mën a xam. Yàlla mu ne su sooboon Yàlla sa borom, nit ñépp doon benn xeet. Xam nga sànq wuute gi ñu doon wax sànq, Yàlla day leeral lan moo indi wuute, day leeral sax lan moo tax mu wàccee téere ci boppam. Yàlla dane, dafa wax ne kaana naasu, mu ngi nekk ci suratu Baqara, surat 2 ay 213: kaana naasu ummatan waxidatan fa baasa allahu nabiina mubashirina wa munzirina wa anzala maahumul kitaaba bilxaqi li yaxkuma bayna annaasi fi ma xtalafu fihi. Yàlla day wax ne nit ñi benn xeet lañu woon. Nee na Yàlla yebal ay ñoo xam ne da leen a solo, ñu nekk ñoo xam ne dañuy bégle ak di xuppe, mu wàccee mu ànd ak ñoom ab maam téere bi ci dëgg ngir àtte diggante nit ñi li nga xam ne dañ cee wuute. Cheikh Ahmed, li nga doon wax sànq lii rek day ñëwaat, day am lu mu ciy leeral. Waaw, Cheikh Ahmed.
Waaw.
Ay nit naka lañ mën a waxee ne gëm nañ Yàlla, gëm ay waxam, Yàlla wàccee téere boo xam ne day ñëw di àtte seen diggante ci li nga xam ne lañ wuute, ñoom ñu ne déedéet, dañoo bëgg a sax ci wuute?
Mënta nekk de.
Su dee gëm nañ Yàlla, mënta ne. Mënuñoo gëm Yàlla, Yàlla wàccee téere boo xam ne dafa ñëw di àtte wuute, ñun ñu taamoo sax ci wuute. Te Yàlla mu ne duñ ca wuute sax lu dul ginnaaw bi mu leen dikkalee. Te li koy waral mooy ak mbewte gu nekk seen diggante, nga xam ne dëgg day ñëw teew, kenn ku ci ne nga jiital sa intérêt ba nga xam ne dëgg googu sax doo ko nangu ndax ngir mën a sàmm say intérêt. Jafe-jafe yépp nag loolu moo ko jur. Yàlla nag mu ne wuute googu ñuy wuute, Yàlla ñëw ne su sooban Yàlla sa borom ci walaw shaa rabbuka la jaala annaasa ummatan waxidatan. Su sooboon Yàlla sa borom, nit ñépp benn xeet lañuy doon. Mu ne walaw shaa rabbuka la jaala annaasa ummatan waxidatan wala yazaaluuna muxtalifiina illa man rahima rabbuka. Su sooboon Yàlla sa borom, nit ñépp benn xeet la ñuy doon, waaye du ñu dëñ di nekk ñoo xam ne dañuy wuute lu dul ña nga xam ne sa borom da leen a yërëm. Ñi sa borom yërëm képp ñoo dul tàbbi ca wuute googu. Te wuute googu, ku ci bañ a tàbbi, nooy def? Da ngay dem ca la nga xam ne mooy àtte wuute yi di téere. Kon rahim gi Yàlla di wax ci arrahman, di wax arrahim, kon ki nga xam ne Yàlla dugal na ko ci yërmandeem googu di rahim, kooku day mucc ci wuute yi. Te waxaat na ko feneen: walaw shaa allahu la jaalakum ummatan waxidatan walakin yudillu man yashaau wa yahdi man yashaau. Su sooboon Yàlla sa borom, day def nit ñépp ñu doon benn xeet, waaye mooy réeral ku ko soob, di gindi ku ko soob.
Ndeysaan.
Réeral googu ak gindi googu naka lay demee? Ba tey da koy leeralaat, mu ngi nekk ca maanaam surat loolu mu ngi nekk ca loolu, mu ngi nekk ca comme ni ñu wax ayin sin xaaf, xaamim ayin sin xaaf. Mu wax ne walaw shaa allahu la jaalahum ummatan waxidatan walakin yudxilu man yashaau fi rahmatihi wazalimuuna ma lahum min waliyin wala nasir. Mu ne su sooboon Yàlla sa borom, mu def leen ñoom benn xeet. Mu ne waaye moom Yàlla mooy dugal ku ko soob ci yërmande. Mu ne tooñkat yi nag, ñoom duñ am wéeruwaay, waxuma la ak ndimbal. Tooñkat yi ñooy ñan? Yàlla mooy leeral na: man yataadda xuduudallahi fa ulaika humu zalimuun. Ñi nga xam ne dañuy jéggi dëxalu Yàlla yi, ñooñu ñooy tooñkat yi.
Ndeysaan.
Kon Yàlla wane na lan mooy arrahim, jàngale ko ci biir Alquran. Te ku bëgg a bokk ca ñooña, daa am noo war a doxale. Mooy da ngay dem ca la nga xam ne mooy àtte wuute yi, nga tënku ca ba yow li Yàlla wax képp ca nga yem. Ay mbir suñ la ko indilee, nga jël téereb Yàlla mu nekk al misaan ci yow, nekk balance ci yow, di nga mën a xam luy dëgg ak lu dul dëgg, di nga mën a xam lu wér ak lu wérul. Ndax looloo tax téere bi nekk al furqaan, nekk li nga xam ne mooy ñëw nekk ak ràññetle, nekk li nga xam ne mooy tax nga mën a ràññale lu wér ak lu wérul, mooy li nga xam ne moo mën a tax nga ràññale dëgg ak lu dul dëgg.
Taaxu Elimaan.
Kon mbir yooyu dëgg-dëgg noonu la demee. Yàlla ñëw ne maaliki yawmi diin, mu nekk lu am solo. Cheikh Ahmed, ku mu leer ne bis penc benn buur képp la am, muy Yàlla.
Waaw.
Te mu leer na ne yaa ngi dund, te lu mu yàgg-yàgg di nga dee, te lu mu yàgg-yàgg di nga dajeek moom. Yow bi ngay dund, sa dund, kan nga ci war a sóor ak kan nga ci war a bàyyi xel?
Yàlla.
Bañ na ko ba da koo laaj: li manil mulkul yawma?
Ay.
Li manil mulkul yawma? Bis booba nguur ga, kan moo ko moom?
Tiit naa sax man.
Mu tontu ne lillahi alwaahidil qahhaar. Bis boobu nguur ga, Yàlla mi nga xam ne mooy kenn, Yàlla mi nga xam ne mooy kii not, Yàlla moomu képp moo moom bis boobu.
Est-ce que Allahu akbar.
Kon yow mu leer la ne bis booba benn buur la am.
Waaw.
Mooy àtte. Su àttee, kenn ku ci ne fa nga war a jëm, fa ngay dem. Yow ngay dund, deewagoo. Kon yow xam nga ne kenn nga war a sóor, muy Yàlla sa borom. Kenn nga war a bàyyi xel, muy Yàlla sa borom. Ndax ay waxam képp la lay laajit ëllëg. Kem ni mu ko waxee na ko: fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Nga xam ne ay waxam it la lay laaj ëllëg. Du la laaj waxu kenn. Lan la diw waxoon? Lan la diw waxoon? Lan la maam diw waxoon? Waaye lan la sëriñ diw waxoon? Yàlla du ko laaj kenn ëllëg. Lan la imaam diw waxoon? Yàlla du ko laaj kenn ëllëg. Bis boobu benn buur a fa am, te moom la. Te ku moo mën a joxoñ, ku mën a doon, su ngeen fa demee bis boobu, dawante ngeen fay nekkee. Li mu wax ne yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Bis booba kum mën a doon, moo xam muy sa ndey, moo xam muy sa baay, moo xam muy sa xarit, moo xam ki nga wax ne maam ci moom nga yaakaar, wala moom nga nanga, wala moom nga nanga, kum ci mën a doon, bis boobu kenn ku ci ne say mbiru bopp dalay doy. Yàlla bañ ko ba wax ne yawma, maaliki yawmi diin de, mu ne yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah.
La ilaha illallah.
Bis booba amul benn bakkan bu am ci beneen bakkan dara. Mbir yépp bis booba mennum Yàlla képp a ko jagoo, kenn fekk ko ci. Lu mel nii nag, soo ko xamee mu leer la, nga xam ne lii kenn fekku ci Yàlla. Déjà présentation bi nga jox Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax lu mu mën a doon, nit ki loo mën a am, luñ la mën a defal, ak loo mën a xam, ak ndomba tànk boo mën a am, ak pouvoir boo mën a am, ak lu mu mën a doon, soo ko delloo ci cosaanam rek, ci Yàlla lay dellu.
La ilaha illallah, wallaay dëgg la.
Loolu nga xam ne nag, nga xam ne yow soo amee kàttan, ci kàttanug Yàlla gi nga ko amee, ndax moom moo la ko defal.
Ndeysaan.
Soo amee alalit, moom mooy ki la ko defal. Ndax moo wax ne: xul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha, allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha. Su fekkee ne nguur la, allahuma malikal mulki tuutil mulka man tasha. Su dee alal la, su dee nguur, su dee kàttan, su dee xam-xam, lu mu mën a doon, doo ci mën a gis sa bopp, doo ci mën a yëg sa bopp. Doo am alal mukk ba jàpp ne yaa gën ki ko amul. Doo am xam-xam mukk ba jàpp ne yaa gën ku ko amul. Doo am kàttan mukk ba jàpp ne yaa ëpp, maa yow yaa gën ku ko amul, ba jàpp ne sax danga ko cee war a not. Amul lenn lu la sa borom di defal te xañ ko keneen, ba tax nga jàpp ne yow mi ngi ko defal, yow sa njàmbaar ak sa mbaax képp la. Ndax soo jàppee ne sa njàmbaar la, am na ñu la gën a njàmbaar te amul ñu ni mel.
Soo jàppee ne sag mbaax la, am na ñu la gën a mbaax, soo am na ñu la gën a baax te amuñ li nga am. Waaye li ñu war a xam ci loolu mooy Yàlla képp ku mu jox dafa am lum ca nam ma xool, dalay jox ngir nattu la, comme ni nga ko waxee: wa huwa alladi jaalakum xalaa'ifa al ardi wa rafaa baadakum fawqa baadin darajatin li yabluwakum fi ma aataakum. Yàlla kenn ku ci ne la mu la jox dala koo jox ngir nattu la, xool la nga cay def. Lum la mën a jox dala koo jox ngir di la nattu. Kon ki xam ne Yàlla moom mooy arrahman, di arrahim, di maliki yawmi diin, lii nga xam ko mu leer la nañ yow. Su la Yàlla joxee, doo ca gis sa bopp mukk. Yàlla mën a bind tam moom la rek nga cay gis.
Ndeysaan.
Nit ñay ñëw ci yow it, doo xool ci ñoom maa seenug doyadi wala seenug nàngam. Ay at ci ginnaaw 2017 doon naa wax loolu, may leen yenn saa yi da ngay gis nit ñoo xam ne ci Ahmed li may wax yow di nga ko mën a xam. Da ngay gis nit koo xam ne des fois mën na toog du yor, kenn du ko laaj, waaye saa yu yoree day mel ni dañuy woo nit ñi téléphone: diw yor na, dem leen laaj. Ñenn ñi dañuy dem ba jàpp ne ñi leen di laaj dañoo soof wala dañoo nàngam wala dañoo nàngam wala dañoo nàngam, te fekk ma ne leen ñooñu di laaj si lañu moom rek la ñuy jël si soo xamoon.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla munoon na laa nattoo, Yàlla munoon na laa nattoo, Yàlla jox la ne la kenn ku ci ne la mu am ca la nga yor nanga ko ko jox. Damay wax ne Yàlla kenn ku ci ne xam na lu la doy, ku mu jox lu la ëpp dalaa séddale loo.
Dégguma nga ne Yàlla.
Kenn ku ci ne xam na lu ko doy.
Ku mu jox lu ëpp
dalaa séddale loo.
Sakho Ilimaan.
Te lii nit ñi suñ ko xamoon, ndax dinañ am soxla dem di fekk lu al lu maa lu mbooloo moom ñu koy jël di lekk?
Ah, ku dugg na ci politicien yi.
Ndax Yàlla dafa wax ne wa fi amwalihim haqqun lissaa'ili wal mahrum. Ci seen alal dafa am àq joo xam ne ñiy laaj ak ñi ñu xañ ñoom ñoo ko moom. Te loolu yow sa alal la, yow da ngay jàppale man maa ko moom. Te am na ñoo xam ne seen àq da caa ne. Te Yàlla lépp lu mu jox nit da ko ciy nattu di xool lan la cay def. Su ko defee nam ko war a defee, dina xam ne Yàlla gafurun rahim la. Su ko defeewul nam ko war a defee, dina xam ne Yàlla sarihun xisaab la, comme ni mu ko waxee ci aaya boobu mu nekk surat 6 aaya 165, aaya ba ca mujj, mu wax ne wa huwa alladi jaalakum xalaa'ifa al ardi wa rafaa baadakum fawqa baadin darajatin li yabluwakum fi ma aataakum. Lu mu ca teg: inna rabbaka sariihul xisaab wa innahu la gafurun rahim. Yàlla ku gaaw la maanaam ci lijjanti ay mbir, waaye Yàlla it jéggalaa ko na di yërëmaa ko. Kon dëgg-dëgg mbir yi maanaam nii lay demee. Kon soo xamee présentation wu Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin, léegi nag nga jël yow sa engagement sa kanamu borom, nga ne ko iyaaka, yaa jël engagement de, iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Baatu ibada dañ koy firi ñun jaamu, mais soo demee ci Alquran lam fay firi mooy liggéey, service. Service la fay firi. Baat bi firi njaamu mooy nusuk, te nusuk day am mansak, dafa am barab buñ koy defee. Baatu ibada mooy nit ki lépp loo xam ne moo ngi koy def ngir jëmmi Yàlla te jublu ci liggéeyal Yàlla, loolu mooy ibada. Yow nga wax Yàlla sa borom ne ko iyyaka na'budu, yow képp laay servir ni yow képp laay liggéeyal. Te nga dégg fi nit ñi di wax naan dañuy liggéeyal diw, dañuy liggéeyal diw, dañuy liggéeyal diw.
Waaw, ñu dem
te Yàlla mën a ñooñu ñan ñoo koy def? Soo demee ci surat 39, surat Zumar, aya 3, Mu wax ne walladina taxazu min dunihi awliyaa ma na'buduhumu illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Mu ne gaa yi nga xam ne dañoo jàppee wéeruwaay ku dul Yàlla, ñoom ñooy wax ne ñooñu ñu jàppee wéeruwaay liggéeyee duñ leen lu dul ngir ñooñu jegel leen Yàlla. Yàlla mu ne ñi jàppee ñu dul Yàlla wéeruwaay ñoom ñooy waxee noonu. Kon nit ki soo ne iyyaka na'budu, yow yaa jël engagement, yow yaa ne Yàlla képp ngay liggéeyal. Yàlla da nga ne moom képp ngay liggéeyal, moom soo demee ci Alquran dalay wax naka nga koy liggéeyal. Ba pare wax la yow noo war sa def. Moo tax wax iyyaka na'budu, mu ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil walidayni ihsaanan, ba noppi yeggali. Nga ne iyyaka na'budu, mu leen wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanan. Nga xam ne dalay xamal ne la jaamu googu ngay wax wala liggéey googu ngay wax, Yàlla képp nga koy defal. Say waajur gi nga xam ne sax ñoom la cay teg, dalay wax ne rafetal yow la la war ca ñoom mooy rafetal. Ñeneen ñi dul ñoom it rafetal la la ca sant, waaye liggéey bi moom mennum Yàlla lañ koy defal. Nga ñëw ne ko wa iyyaka nasta'inu, yow yaa jëlaat sa bopp engagement. Ci yow képp la ñuy sàkku ndimbal. Ci man képp ngeen di sàkku ndimbal. Mu ne waa léegi mooy leen léegi nii ngeen di dimbandikoo nag. Yaa ayyuha alladina amanu stainu bis sabri was salaati. Ci man képp ngeen di sàkku ndimbal. Waaw, kon baax na. Léegi nag yéen ñi gëm, na ngeen dimbandikoo julli ak muñ.
Ok.
Da ngeen sàkku ndimbal. Ñaar yi na nekk seen ndimbal, julli ak muñ.
Est-ce que
Istainu bis sabri was salaati. Dimbandikoo leen julli ak muñ. Wax nga kon iyyaka na'budu, yaa jël sa engagement, mu wax la ni nga koy defee ak la la ca war. Nga ne wa iyyaka nasta'inu, mu wax la sooy dimbandikoo lan ngay dimbandikoo. Léegi nag yow nga ñëw wax sa doléance. Nga xam ne kon Fatiha soo gisee dafa am ñetti étape. Étape bu njëkk bi reconnaissance la, nangul na nangul Yàlla la mu doon ci alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Loolu reconnaissance la ci Yàlla. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu engagement la boo jël sa digganteeg sa borom. Bi loolu matee nag nga wax sa doléance, nga ne ko ihdina siraatal mustaqim, di sàkku ci moom mu gindi ñu ci yoon wu jub xocc wi. Yemoo ci na ko rek nañu gindi ci yoon wu jub xocc wi, waaye na nga ko bëggee sax da nga ko cay boole di ko ca waxe. Nga xam ne même nit sax kon sooy woo Yàlla ca mbir, na nga bëggee mbir ma na nga ko ko waxee yow. Ndax bi nga ne ihdina siraatal mustaqim, yemoo ca, da ngaa préciser, da nga ne siraatal lazina an'amta alayhim, yoonu ñi nga xam ne ñoom nga xéewale ci ñoom ci alaalamin. Yemoo ca, nga ne gayril maghdubi alayhim, waxuma ak ñi nga sànji ca ñoom nag, wala daalin, waxuma tamit ñi nga xam ne da nga leen a réeral, wala boog ñi nga xam ne dañoo réer. Ndax fan yi ci ginnaaw loolu maa ngi ci bëggoon a sax def benn waxtaan fan yi. Dafa am benn ku ñuy wax Souleymane Bachir Diagne, dafa am benn wax bu mu wax ci Fatiha ci loolu ci suuf, mooy loolu muy wax ne al maghdub alayhim ak ad dallin. Mu ne ñii dañuy wax ci téere yi naan yahuud yi ak nasaraan yi la, mu ne du loolu rek, loolu gars yi dañ ko war a xoolaat. Gis naa ay gars di ci tontu, maanaam di ci waxee nenn ni te lii man bi am na ñu ma ko yónnee, may leen lii man wax naa ko ci vidéo yi depuis 2016, mais Yàlla waxut ak ay jëmm, ay melo lay waxal. Yàlla su waxee al maghdub, képp koo xam ne dangaa yor melokaan woo xam ne ay nit meloon nañ ko ba Yàlla waxoon ak ñoom loola, yow su boobaa yaa ngi ca biir loolu.
Xam nga li ma wax?
Bu baax.
Mooy Yàlla waxut ak ay jëmm, ay melo lay waxal. Yàlla su waxee ak daalliin, képp koo xam ne dangaa yoroon melo woowa ba tax Yàlla wax ne ñii.
Mais ñun niñ koy firee tooñ la den naan nasara ak yahudi.
Waa léegi day mel ni nasaraan ak yahud, à part ñoom, amul kenn ku bokk ci maxdub, amul kenn ku nekk ci ad daalliin. Te yow Cheikh Ahmed, ñaata nit nga gis ñuy tuddoo ngëm, yor doxalin yoo xam ne da nga dem ca nasaraan sax doo koo fekk?
Wallaay dëgg la, gis naa julli di du julli.
Non mais Cheikh Ahmed, xam nga sax julli diggante nit ki ak boromam la. Waaye Cheikh Ahmed, xoolal ci yenn jëflante yeeg yenn doxalin yi yenn nit ñi niñ ci.
Billaay, surtout jigéen ñi dañ koy dund de. Nga ñëw góor yaakaar loola takk, wax la wax wax ba biiral la, bañ biir bi nag ba pare yàq sa der.
Waaw, léegi kooku ci ñan la bokk?
Nit yaa ngi koy dund, wala nga nekk ak góor di muñ ak moom ba alal am, mu sànni la dem takki xale di ko teral, nga naqarlu ko ba dee. Lii kay li moom maxduub la moom.
Mu ngi noonu.
Waaw, lii moom
nag ma wax la ci nag lu doy waar loo xam ne ñoom bàyyiwuñ ko xel, te waxoon naa ci depuis 2016. Cheikh Ahmed, Fatiha, li nga wax sànq ne daanaka mooy alxuraan ji rek. Gis nga Cheikh Ahmed, soo ñëwee ci Fatiha, gis nga ñetti melo yooyu Yàlla di wax. Bi mu waxee ne ihdina siraatal mustaqim, gis nga bi mu ne siraatal ladina, xam nga loo wax ihdina, lan ngay sàkku ak gindeeku. Nga ne léegi siraatal ladina an'amta alayhim, nga ñëw ne al maghdub alayhim, nga ñëw ne ad dallin, nga xam ne da nga indi maam ñetti kuréel. Te Ahmed, est-ce que xam nga ne lii soo jàngee Fatiha ba noppi, soo duggee ci alquran, suñ borom loolu la njëkk a firi? Waaw, ci alquran damay wax ne Fatiha da ngay ñëw am reconnaissance ci Yàlla, jël engagement, wax li nga bëgg, nga dem ci alquran nag, Yàlla wax la li nga bëgg noonu, soo ko bëggee naka ngay doxe ak noo warta doxe. Te Ahmed, soo duggee ci Baqara, aaya yu njëkk yi moo lay firil maanaam ñetti kuréel yooyu suñ borom di wax ci Fatiha ci mujj. Gis nga soo ñëwee ne alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnaahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. Cheikh Ahmed, xam nga nit ki day sàkku ne day ñaan ci Yàlla, day ñaan Yàlla mu gindi ko ci yoon wu jub bi. Lan ngay sàkku? Gindee ko. Nga ne waaw. Mu ne la zalika al kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin.
Wallaay.
Yow gindee ko ngay sàkku. Mu ne waaw. Mu ne la téere bii sikk amul ci ne ak gindi la ngir ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Yàlla. Léegi nag Cheikh Ahmed, yow nga gis comme sénégalais yi, loolu moom may def ree des fois seen wax. Yàlla ne téere bi ak ginde la ci ñuy bàyyi xel Yàlla. Nit sukkandiku ci téere boobu ñu ne dafa réer. Nit di wax li Yàlla wax ci téere bi ñu ne dajjaal la. Moo tax yu léegi da lay def reetaan, maanaam yow du la yëngal parce que da ngay xam li xew. Yow da ngay sàkku ak gindeeku ci Fatiha. Saa yooyu julli yaa ngi koy wax, te li ngay wax Yàlla mu ngi lay tontu, te bàyyi woo xel ne mu ngi lay tontu. Yow gindeeku ngay sàkku, Yàlla ne la téere bii sikk amul ci ne ginde la ngir ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Yàlla. Yow nit nga ne dangaa bëgg a gindeeku, Yàlla ñëw na la shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, mu ne la hudan linnaas, ne la alquran ji ak ginde la ngir nit ñi. Nga ne non, man damaa bëgg lu gën a loo xam ne moo gën a mën a ginde, lu gën a jub, lu gën a nàngam. Yàlla ñëw ba tey wax la ne la soo demee ci maanaam surat 17 muy surat Isra aya 9, mu ne la inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam.
Alxuraan ji mooy gindi di jëme ca la gën a jub. Yow jub ngay sàkku, mooy la téere bi amul sikki ci ne ak ginde la ngir ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Yàlla. Nga ne non, mais man nit ñi laay wax, mooy la hudan linnaasi ci surat 2 aya 185. Nga ne man lu gën a jub laa bëgg, mooy la Alxuraan ji mooy gindi di jëme ca la gën a jub. Ñu ne Alxuraan jooju ku ko gëm dangaa réer, ku ci tënku dangaa réer, ku ci tënku dajaal nga, soo ciy wax dajaal nga. May leen léegi nag li Yàlla di wax ci Fatiha ci yu mujj yooyu, bu njëkk bi mooy gindeeku ngay sàkk, mooy ne téere bii, waxul téere bi ak leneen de, téere bi képp la wax. Zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Téere bi amul sikki ci ne ak ginde la ngir ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Yàlla. Ñi bàyyi xel Yàlla ñooy ñan? Mooy la alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna solata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Mooy ñi nga xam ne dañoo gëm kumpa, tey taxawal julli, tey joxe ci li ñu leen wërsëgal. Mu ne ba tey ñooñu ñooy nga xam ne almuttaquun, ñoom la la Yàlla di firil ca aaya ya ca topp. Bu ñu waxee ne laa rayba fiihi hudan lil muttaqin, almuttaqin googu moom lay firi. Mu ne la ñoom ñooy alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Ba tey tamit ñoom ñooy walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun. Ñoom ñooy ñi nga xam ne gëm nañu li ñu wàccee ci yow. Te yonent bi li ñu wàccee woon ci moom lan la? Ab téere la. Mooy ñi nga xam ne gëm nañ li ñu wàccee ci yow ak li ñu wàccee woon ci lu la jiitu, ba noppi nag am yaqiin ci bis bu mujj ba. Gindeeku nga doon sàkk, suñ borom mu ne lii ku ci nekk, ñi nekk ci lii, ñii ñoo ñi gindeeku ci ginde gi nga xam ne dafa bàyyikoo ci seen borom. Mu ne ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Yow gindeeku ngay sàkk, yow fexeel ba mel melokaan wi rek. Melokaan wi moom ñu ko mel, lu mën a xew, ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginde gi nga xam ne dafa bàyyikoo ci seen borom, te ñii ñooy ñi nga xam ne dinañ tonuwu, mooy ñii ñooy ñi nga xam ne dañuy réussir. Nga xam ne ihdina siraatal mustaqim, Yàlla firil na la ko fii.
Dëgg la.
Almaghdubu alayhim, soo demee ci aaya ca topp bu ne inna alladina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuun xatama allahu ala xulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim ghishawatun wa lahum adabun azim.
La ilaha illallah.
Nga xam ne léegi loolu melo la. Xam nga da ngay ñëw fii wax nit, jàkkaarloog moom ne ko ah, Yàlla de lii la wax ci Alquran ci nàngam. Xam nga léegi ñu ngi wax ci biñ tàmbalee ci weeru koor, Yàlla dane ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor.
Waaw.
Te nit ñi da ngeen mën a comprendre aussi, lu ci bari dañoo xamul. Yàlla mu ne ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor, ñu ne déedéet, ñun waxuñu woon loolu, dañoo waxoon ne suñ ko gisee. Mais ah, mais ñun lii la Yàlla wax lañ wax de, ñu ne déedéet, ñun waxuñu woon loolu. Yow bàyyi woo xel na kat Yàlla moo wax lii, waxuñ la ne diw moo wax, dañ ne la Yàlla moo wax. Te Yàlla moomu ñu la wax ne moom moo wax, chaque jour yow yaay taxaw di jël engagement ci kanamam, ne ko alhamdulillahi rabbil alamin, ne ko arrahmani rahim, ne ko maliki yawmi ddin, ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow su fekkee ne sax da ngay sàkku ndimbal ci Yàlla ci mbir bu mu mën a doon, xanaa kay da ngay dem xool moom lu mu la wax. Su fekkee da ngaa nekk ci barab boo xam ne kii day xëcc jëm fii, kii xëcc jëm fee, nga bëgg a xam luy dëgg, waa demal ci Yàlla mu àtte ko. Loolu mooy indi, maanaam loolu mooy régler affaire yi. Ndax lu wax ne wa anzala maahumul kitaaba bil haqqi li yaxkuma bayna annaasi fii ma xtalafu fiihi. Téere bi Yàlla mu ne da ko wàccee mu ànd ak yonent yi ci dëgg ngir àtte diggante nit ñi li nga xam ne dañ cee wuute. Kon kay su wuute amee sax nañ dem ci téere ba xool lam ca wax.
Wallaay mu àtte ñu.
Mu jeex. Léegi nag almaghdubu alayhim moom la la wax ñooy ñan ci inna alladina kafaru. Yàlla nag bi muy wax ay melo lay wax, melo yooyu ne képp ku yor melo boobu yaa ngi ca biir. Mu des léegi ak daalliin.
Mu wax ne wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. Ak lam ca teg ba ci suuf mu ne ulaika alladina ishtarawu dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kaanu muhtadin.
La ilaha illallah, lii leer na de.
Mooy ñi nga xam ne dañoo jëndee ak njub ak réer.
Yàlla buñ ci bokk.
Amin. Mu ne seen njaay moomu du bénéfice de, du am bénéfice de, te ñooñu it duñu bindee. Kon Fatiha la muy wax ca suuf, mi ñetti étape yooyu, mi ñetti melo yooyu, ñetti kuréel yooyu, ku bëgg a xam li ci aju, demal ci njëlbeenu Alquran, ci Baqara, ca fa mu tàmbalee ci aaya ya ca jiitu. Yàlla dana la indil ñi gëm, indil la ñu weddi, indil la naafeq yi. Ñooñu ñooy siraatal lazina an'amta alayhim, mooy li muy wax allazina an'amta alayhim, almaghdubi alayhim ak ad-dallin. Waaye da ngay gis ñu ñëw ne maanaam lii yahud yeeg nasaraan yi la, te alors que yahud yeeg nasaraan yi dañoo yoroon ay doxalin, doxalin yooyu ak melo yooya, képp ku yor loola yaa ngi ca biir, donte yow sax yow jàppoo ne yaa ngi ca biir. Damay wax ne mbiru Yàlla nekkul li nga jàpp, li am la. Ndax li nga jàpp mooy li am, waaye ndax li nga jàpp amul, foofu la mbir mi nekk. Téere bi moom mooy al mizan, moom mooy balance bi, moom moo lay xamal yow fan nga bokk ak ci lan nga ne. Lii nag, Cheikh Ahmed, su nit ñi xamee woon nii Fatiha gi nga xam ne jamono bu ne dañ koy baamu, benn dina la noppal, benn dina la gindi, te li ëpp solo mooy di nga kennal Yàlla ci lépp lu mu mën a doon.
Wallaay dëgg.
Doo ko bokkaale ak dara, ndax bokkaale Yàlla ak leneen mooy jur ay jëf yu màbb. Ndax fi mu toll nii, yow mbir day taxaw, Yàlla wax ca la muy wax, nga xam ne moom na mu la waxee noonu rek nga mën a jëfee jëf ja baax. Ñu ñëw indi la yeneen i wax tegal la ci wet bi, nga wan ginnaaw li Yàlla wax, dem topp lañ la wax leneen, ba noppi jàpp ne yow say jëf daa war a tabax, daa war a tabaxu, alors que la ngay def leneen loolu mooy lii màbb say jëf. Te Yàlla loolu ca yonent ba, xam nga loolu Yàlla yonent bi la ko njëkk a wax. Waaye Yàlla lu mu wax yonent bi, ñun ñi nga xam ne duñu ay yonent, ñun ñu war a mel ca loola. Yàlla yonent bi la waxoon ne ko soo ma bokkaalee say jëf danañu màbb te da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqule. Mu wax ñun ñi gëm nañu, bi muy wax ci surat 9 aya 17, muy suratu Tawba, mu ne maa kaana lil mushrikiina an yaamuru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat amaluhum wa fi nnaari hum xaalidun. Nga xam ne ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla, mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy màbb seeni jëf, te mu ne ñooñu safara la ñuy sax. Te koo fi wax ne ko ndax yow bëgg ngaa dem safara, danaan la déedéet. Damay wax ne nit ki am na loo xam ne soo ko ragalee, bu ragal la ñuy tudd ca résultat ya, fexeel ba yow yoon wa fay yóbbu nit bu fa jaar.
Dëgg la de.
Man damay wax ne ragal safara amul solo. Yàlla même soo demee ci Alxuraan du la wax ragal safara. Xam nga dafa am baatu comme baatu taqwa, ñu koy firee ragal. Ñu ne ñu wax ne fattaqu naara allati uiddat lil kaafiriin. May leen du loolu de, bàyyi leen xel safara bi nga xam ne dig nañ ko ñi nga xam ne dañoo
Bintu Cheikh Fall, yow yaay nelaw waaye du man.
Yàlla loolu lay wax. Maanaam bàyyi leen xel safara bi nga xam ne dig nañ ko ñi nga xam ne dañoo weddi. Yow fexeel ba yow bu ca bokk. Maanaam bu ragal safara, dafa am yoon wu fay yóbbu nit, fexeel ba yoon woowu bu ca tegu.
Yoon wi nga war a ragal, waaye du safara.
Waaw, maanaam yow yoon wi moo war a nekk sa yitte. Yoon wi mooy yóbbu safara, bu ci am soxla. Yoon wi mooy yóbbu àjjana, am ca soxla.
Xam nga lu nit ñi bàyyiwut xel ci yow, Cheikh Mbacke, mooy yow da ngay leeral diggante waxi nit ñi ak waxi Yàlla. Fa la problème bi ne moo tax di nga dégg dajjal nga naa fekk nga amoo xam-xam, déggoo arab.
Mu ngi noonu.
Ñàkk dégg arab du gàccee, arab ak njaago bu ne làkk la rek.
Mu ngi noonu.
Dégg alxuraan mooy ndam, ñàkk ko dégg mooy problème, mais arab Dégg arab taxut a dégg Alxuraan.
Déedéet.
Waaw, maanaam yow problème bi nga am ak ñun mooy waxi nit ñi nga fekk ñu miin ko nga koy tàqaleeg waxu Yàlla. Lii mooy sa problème ak ñun, mais à part ça nit ku cool nga, amoo benn problème. Heure grand yi booy bu cool nga, amoo benn problème, mais waxi nit ñi miin nga war ñoo tàqaleeg moom mooy sa problème ak ñun, mais à part ça.
Jeex na de, loolu rek la de.
Loolu rek la.
Ah, lii damay résumé bi, li nga wax nii damay résumé affaire bi.
Non, loolu rek la. Da nga fekk ñu miin ay waxi nit, nga ñëw nañu wax yii ngeen miin waxi nit la, lii mooy waxi Yàlla, dem leen ci waxi Yàlla. Maanaam transfert boobu nga war ñoo defal, ñun nanguwuñ lii rek la. Waaye Amoo benn problème, maanaam da nga ñu bëgg a transférer intellectuellement et diplomatiquement, mais ñun amuñ intellectuel pour xaccoog yow de la naan nafeq nga.
Mooy problème bi nag. Kese.
Heure dajjaal nga. Maanaam ñun Sénégal buñ amul lay xasteeg saaga leen koy remplacer.
Kese.
Waaw, tey boo ñëwoon wax dara nafeq seetaane.
Waaw.
Donc loolu rek mooy sa problème ak ñun, mais su loolu passé, man sant naa la, gërëm naa la. 7h10 jot na. Gabriel Kane sénégalais la bu jigéen bu liggéey film, théâtre yi xam nga bëri na Sénégal ba kenn xamul seen tur, mais ñaari théâtre képp ñoo dem fa Afrique fa ñuy xaccoo ku gën a baax la film, moom théâtre am bi ci la bokk. Te gouvernement yóbbuwul ko, dimbalewu ko, jàppalewu ko. Te dek maanaam délégation bi gouvernement bi yónnee pour ñu teew ci ëpp nañ 30 personnes. Ku ne gouvernement moo la fayal, di la jox podium, yóbbu la fa. Kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, yërmande ak barke. Di nuyu nit yi ak mbokk yi ak xaritu Cheikh Mbacke Sakho yi teewoon ci live bi yépp ngir seetaan jëmmam ji ngeen namoon ko nag. Di leen wax ne bu subaa man 4 heures laa ko bëgg rek, mais xam nga moom julli waxtu la ko amal, bu jotee day dem julli. Léegi den ko def 5 heures, fekk mu julli ba 7 heures, ñaari waxtu. Àdduna amul benn solo, su ko defee ñu am ko. Bu guddigee nag tey 2 heures, 3 heures ngeen ñëw ñun nante ñu waxtaan. Su ko defee ngeen may laaj, ma leen di tontu. Boobu moom maay seen sëriñ moom, mais fii moom neen déglu rek. Cheikh Mbacke, sant naa la, gërëm la. Heure bi moo jot waaye waxtaan bi jeexul.
Macha Allah, maa la gën a sant. Wax dëgg Yàlla, di kontaan bu baax a baax a baax.
Tey daf la bett, tey dama laa forcé, da nga bañ ma wañ sa loxo.
Ah, c'est ça, c'est amul problème.
Sañ naa ko.
Dëgg la.
Di nuyu gaas bu baax a baax, ah, ak sa ñëpp daal.
Macha Allah, kontaan Vraiment di la sant bu baax, comme ni ma ko waxee tout le temps. Ndax wax dëgg Yàlla, da ngay wax ay wax yoo xam ne sax man, Yàlla xam na ne wax yi day leer ci man leeraay boo xam ne sax jéggi na dayoo. Da ngay wax ay wax yoo xam ne, macha Allah, day am solo, am solo goo xam ne jéggi na dayoo. Te lépp nag, wax dëgg Yàlla, luy jëriñ doomu aadama yi, luy jëriñ doomu aadama yi la, te luy jëriñ nit ñi la. Mais vraiment
I will ask him that tomorrow. The program has ended. He's about to say goodbye. I can't ask question anymore. Maybe next time or tomorrow. And he have been explaining things like this for several times. You can go to YouTube and search for Nihma TV. You subscribe there. All of his videos ñu ngi foofu noonu. One two yowmal xiyam yëpp lay wax, ci lépp la wax. Li muy wax fii day répété rek, ay 2016, 2017 la ko doon wax. Benn commentaire laa doon tontu.
Mais macha Allah, kontaan nañ, di la sant bu baax, di sant ñi nga xam ne ñooy seetaan ñëpp, di rafetlu bu baax jotaay bi. Wax dëgg Yàlla, jotaay la boo xam ne nit ñi namoon nañ ko. Man am na ci ay nit ñoo xam ne presque à chaque fois, ah, waaye yéen lu tax ci laaya bu leen wala nangam, ma ne leen.
Ñu ne la nag da ngeen am problème, loolu loo jotee ak Cheikh Ahmed, ñoom moom jotee moom liñ ci gaawee.
Non, man kenn ma laaj loolu quoi. Man non, suñu ma waxee dama leen Cheikh Ahmed nee nañ bàyyi ba koor gi ñëw, loolu laa leen wax rek.
Ah, fàtte naa yéen alquran rek, ñun su doon ñun ñu ne problème la, ñun moom ñun de bëri problème. Xam nga ñun nag den am alquran, am nubuwa, am hadisu qudsi, am mazhab. Ñun suñ diine ji dafa métti. Léeg-léeg nga def nii ñu ne la Imam Malik lële la. Man daal fu mu nekk nii man xam naa ne diine nandite laay, man tarixa nandite laay mujj woote, parce que ñun suñ diine dafa métti. Nga pare Imam Malik ñëw ci Seexu Tijaan tarixa bi, pare dugg ci Baay Ñas rek la. Ah, ñun kay xam naa yow ma xeex moom buñ tolloog yow ma gedd suma cër.
Ah, maa de man ma yem ci benn.
Yow ma yem ci benn, man yi ma boolee bëri, man maa ngi enu l'islam, Yàlla, yonent bi, Seexu Tijaan, Baay Ñas, Cheikh Omar Touré, dafa bëri.
Wax nga dëgg de.
Du bëri, yomal xiyaam moom mënuñoo yem moom. Tey boo amee ceebu jën man faa mu am maccaat.
Wax nga dëgg de.
Yi ma boolee bëri, man foog ma seet nu ma def daal. Yi ma boole daal bëri na daal. Siyaare fii, xam nga, gàmmoo gàmmoo waat pare siru siyaare wirde. Man daal yi ma boolee bëri. Man foo amee ceeb dina am macaat man.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Yi ma boole dafa bëri.
Dëgg la de.
Nekk dañuy julli ba pare doora ngoon balaa ngay lekk wasifa. Fajar gi boo defee fàtte bi neeti ismil azam siru ziyaara waat. Moom métti na de, suñ dina ji métti na trop, métti na de moom kay, te ku dugg dootoo génn nag.
Ah, dégg la de. Doy na waar de moom.
Man daal tàllal rek, man moom tàllal rek ila liqa.
Mais macha Allah, sant Yàlla, Yàlla Yàlla def tawfiq bu baax.
Jërëjëf, ba baay, ba baay, nekkal ci jàmm.
Macha Allah, jërëjëf, jaama xewal.
Jazakallahu xayran, moo baax moo.